Lu la jàmm la.
Waaye jaaxlewu leen ci équipe nationale bu Sénégal.
Les gars, les gars, les gars, les gars.
Man de puxuj ba ma ko dalee seetaan ba tey, maa ngi door a gis lu mel nii.
Rajan max rajan.
Équipe boo xamante ni boo koy seetaan commencement ba fin, naqaru xol kese nga ciy jëlee.
Ana ki ka wax?
Man puxuj kaana, man maa ko wax.
Je suis peur là.
Moo tax man yàquma ko fenn de. Man bu may seetaan Sénégal, damay wut kaasu meew bu seddu guy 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 guy, teg ko sama pegg di naanaare. Te man sax dama jaaxle ci Aliou Cissé, coach boo xamante ni sa xam-xam bi yëpp mi ngi sa biir rasta yi. Te man sax damaa yaakaar ne Ibrahima Mbaye da ko teel vidéo l'émotif. Man Ibrahima Mbaye lan lay def suñu terrain laa xamul man.
Moo ma jaaxal.
Ibrahima Mbaye nooy na, Ibrahima Mbaye yembar na, Ibrahima Mbaye du marquage marquage bu baax.
Dëgg du rombi nopp.
Xanaa ñu dem jëli Moutarou Balde sax da koo tane 3000 yoon.
Dëgg du rombi nopp.
Avec ça ngeen ne da ngeen a bëgg a jël coupe avec deux matchs nuls. Waaw, parce que contre ñu nag Zimbabwe, Yàllaa ci jàpp.
Dëgg du rombi nopp.
Yow ku mënul gagné équipe bu ndaw tamit, nan la ñuy mënee amee ci yow yaakaar?
Ndax nga sañ ko wax? Man mooy Sénégal bi ma jëndee 45 000 rek a ma métti man.
Mais
Seydi Dieng, séeri xale yi jigéen yi, li nga góolu baax la. Kantaan Cheikhou Kouyaté nag, borom ñaari jabar yi fi nga tee baax na de. Bouna Sarr, yow moom félicitation, yow kontaan nañ ci yow. Kantaan Pa Abdou Cissé nag ak Abdoulaye Diallo, seen duo saf na ma. Ismaïla Sarr, boo gaawee wéer ñu jël. Ah, dëgg dëgg, Crépin manqué nga ñu nag. Waa cas Covid yi jaaxalu leen? Wala boo Covid bi moom grand joueur yi kese lay dugg?
Moo ma jaaxal.
Wala staff yi ñoom duñ Covid? Fii moom am na lu ci laxasu, parce que ñun ñooy favori yi.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Mais c'est bizarre.
Père Aline na bàyyi. Mënul de.
Ñun moom loolu xam nañ ko, mais gis nga bu dof dofloo, bu dof dofloo te jëlul coupe bi, dañuy abal. Man maa koy jàpp di ko alal nasara lakk sa drak wa waddax naa an ko rak ba mu génn bi. Aliou Cissé, ci sa dernier chance nga nekk. Gis nga boo dof dofloo, kirin bis laay wax mu wëy ñu wala Youssou Ndour wëy ñu, ñun ñu teel a toog. Wasalaam, ay dimbale leen ñu.
Soo xol set na. Hey.